Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Sëriñ Mansour Diagne, ñu ngi lay ziar bu wér. Tey ñu ñëwoon def délégation seet si la par rapport ak événement bi nga xam ne yaa ngi koy préparé fee ci sa dëkku baay, mu nekk sara boo xam ne yaa ngi koy defal chaque année ki nga xam ne mooy sa papa, ànd kaak sa famille. Donc dañuy bàyyi nga yaatal ci ak noo koy préparé ak nooy wooyee famille bi ak nooy wooyee am di jàmm yi ak ñi nga xam ne ñoo la sopp di la suivre ci chaîne bi nga xam ne mooy Firi Guent ak chaîne bi nga xam ne mooy Sëñ Mansour Diagne. Donc ñu bàyyi la nga wax ak ñëpp, woo Sénégal, woo nit ñi, wax leen programme bi nu muy tëddee, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara. Ah, tabaarakallaahu, di kontaan bu baax ci honneur bi ngeen ñu defal tey, ñëw seet si ñu ngir waajtaayu programme boo xam ne ñu ngi ci jum te ñu bokk ko ñun ak yéen, ndax ki ñu koy defal kenn la koo xam ni tabaarakallaahu réew mépp ka bokk, muy Alxaaji Mbay Jaañ bu Fass Boye, nekkoon borom xam-xam, waaye nekkoon itam nitu Yàlla bu mag, nekkoon jàmbaar lool, nga xam ne dundam lu bare bare mën nañ ko ci nettali ci tabaarakallaahu digganteem ak boromam, waaye digganteem ak doomu aadama yi nga xamante ni ñoom la seqaloon dund bi. Mu nekkoon jàmbaar lool, Yàlla dimbalee ñu itam mu nekkoon suñu wayjur. Tey bu ñu demee ba nit ñi xam ñu fu ne, waaye di fa jóge di ñëw di ñu wax soxla, Yàlla ak moom la, ndax lépp lu ñu am rek gannaaw Yàlla moo ñu ko defal. Waaw, daanaka lépp lu ñu am rek ci loxoom la génnee. Kooku nag moom la ñu war a delloo njukkal, bés boo xamante ni bés la boo xam ne nun noo ko samp, waaye nag di ko ci delloo njukkal en tant que jur gi mu ñu jur, waaye itam en tant que doon gi mu doon suñu sëriñ. Waaw, ndax loolu yëpp daf ko doon ci ñun, mooy suñu wayjur, waaye itam mooy suñu sëriñ, ndax moo ñu jox lépp, tabaarakallah, moo ñu jox tariqa Cheikhuna Tijani, waaye moo ñu defal tarbiye ci tariqa bi, waaye itam tabaarakallahu tuuru Yàlla bu ñu yor di ko jëfandikoo ci moom lañ ko jëlee. Kooku nag moom la ñuy waajaleel bés boo xam ni ñu ngi ko jàpp le 7 ak le 8 janvier. Bés bi nag tabaarakallahu bés la boo xam ni bésu ñaan la. Bésu ñaan nag jullit ñëpp ñoo ko bokk. Tabaarakallahu dinañu daje, bu ñu dajee ajjuma ci ngoon, ànd ci ak njabootu maam Cheikh Omarul Fouti Tall, ndax góor gi itam li ko Yàlla dimbalee mooy mboolem këru diine bu nekk ci Sénégal rek ñu fay yaakaare baax, moom am na fa ku mu jëflanteel. Moo tax nag édition bii di septième édition xadaratul jumaa bi nga xam ne moo koy ubbi, dañu ko darajaale njabootu maam Cheikh Omarul Fouti. Njabootu maam Cheikh Omarul Fouti nag ñu tànn ci koo xam ne moom moo war a jiite mbir mi, muy Thierno Barha Tall bi nga xamante ne moo nekk tabaarakallaahu caaro yi Tali Jàllo. Ñëpp xam ko ci jàmbaar, ñëpp xam ko ci borom xam-xam, bokk ci sëtu Cheikh Omarul Fouti yi nga xamante ni taxawaay bi mu am ci réew mi ñëpp ràññee nañ ko. Ku ne xam ne bu ñu demee ba ñëpp xam gunjur bu Cheikh Omar, Thierno Bara boobu moo def ba loolu am. Kooku kon moom la ñuy darajaale bés bi nga xamante ne moom mooy vendredi bi ci xadaratul jumaa, muy nekk xadaratul jumaa boo xam ne xadara bu populaire lay doon, njaboot yi di ca daje, mboolem ku ñu am rek ñu la cay xaarit incha Allah. Su def xadaratul jumaa bi, def suñu ñaan, bu ñu paree nag julli gee, mu daal di ubbi waxtaanam, xamal ñu ci tariqa bi, waxtaan ak mbokk yi, jàmm sante ak mbokk yi. Ah, tabaarakallaahu, xéewal yi ñëw ñu xéewalu. Bu ñu noppee nag dem ba ëllëg si samedi bi ñu ñëw daje. Daje boobu nag di daje bu mag bi nga xamante ne moom mooy azkar yi nga xam ne moom la ñuy def, muy ziar bi. Ziar bi lépp ñaan la, lépp ñaan la, tudd turu Yàlla, ñaan ak def le ca aju yépp, loolu mooy ziar bi, loolu la làmb. Bu ñu noppee nag tabaarakallaahu ànd ci ak njabootu Serigne Mansour si borom daara ji, ndax tabaarakallaahu wax naa la sànq ni la góor gi muy Alxaaji Mbay Jaañ, Yàlla dogal na ni ñëpp la jëflanteel ci mbaax, waaye nag ci Serigne Mansour nag tabaarakallaahu fa la mujjee, ndax Serigne Mansour moo ko defal ijaaza ci tarixa bi, waaye bare na lu mu doon jëfandikoo ci loxo Serigne Mansour la jóge. Mu dénkoon ko boppam, jël njabootam itam dénk ko njabootam. Tey ka nekk ca bopp muy Serigne Cheikh Tidiane Sy Mansour, moom mooy diriger li nga xamante ne moom mooy programme boobu, wala boog ku mu yabal ñu ànd ci ak moom, waaye ànd ci ak mbokk jullit yu bare. Ñu ngi fii ci Kër Massar, am na suñu mbokkam daara di suñu sang tabarakallah bu fi nekk, Cheikh Souleymane Diagne, moom ca ñee taxawee bés ba ca la bokk. Waaye ku ñuy wax Alhaji Ousmane Dieye Sàkkal tabarakallah, moom it ca ñee taxawee bés ba la bokk. Imam Ahmad Lo Mbay Fass Boye, waaye suñu wayjur yi nga xamante ni ñoo góor gi la woon, ko ci mel ni Alhaji Madio Boy tabarakallah Fass Boye, waaye tabarakallah mbokk yooyu yëpp Njabootu Serigne Abdoulaye Dieye ca Ndar, waaye tabarakallahu njabootu Alhaji Ahmad Fall Sall Mbirina Sall, ñooñu ñëpp ñooy ànd ci bés bi, ñu ciy woo ñëpp nag. Organisation bés bi nag mi ngi nekk ci loxo, tabarakallahu, suñu ay njabooti bopp, suñu ay rakk, suñu ay jarbaat, tabarakallahu, muy waa xarnu bi nga xam ni ñoom li ma leen di tuddee mooy la yonent la Yàlla waxoon ca Suratul Kahf: "Nahnu naqussu alayka nabahum bil haqq, innahum fityatun amanu bi rabbihim fa zidnahum huda." Ndaw ñoo xam ne dañoo ànd rek gëm Yàlla, jàppante, nekk benn, ñoom la ñu dénk mbir mi, ñu war a taxawal loolu nga xamante ne moom mooy programme bi. Kon nag appel bi mooy ñu ngi woo ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi jariñoo ci ñun ak lu mu mënti doon, moo xam firi gént yi, moo xam lu mu mënti doon, moo xam fu ñuy dajee ci wàllu daara rek, ñu ngi lay woo ci bés boobu, di la wax ni bés bi sa bés la. Kon Seydina Alioune, loolu daal moo nekkoon kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ ko sànni bu jëm ci bésu 8 janvier boobu, waaye li ko jiitu du 7 janvier, incha Allah.
Macha Allah, waaw, macha Allah, kàddu yi am na solo. Donc di waaj ak doole bés bi nga xam ne ñëpp a ngi koy waaj. Ku dugg ci TikTok bi nga xam ne moom la ñuy utiliser ak YouTube di nga xam ne programme am na ci fi nga xam ne mooy famille Alhaaji Mbay. Donc di la wax ñëpp a ngi ciy jàpp, incha Allah, muy réseaux sociaux bi, muy ñëpp. Dañuy ñëw ci beneen séquence boo xam ne aussi ñu ngi ciy liggéey ak sëñ Mansour, macha Allah, di faj aajo nit ñi,